Kon nag Ibrahima, yaakaar naa ne waxtu mi ngi diiri, def nañ 35 minutes. Su ko defee dañ koy tënk foofu, di leen wax ne ñu ngi ñaanal ñëpp 31 bu neex, waaye di ñaanal ñëpp jàmm. Di wax nag ne responsable Pastef yi, maa ngi leen di wax ñu gën a bàyyi xel ñi ci seen ginnaaw. Dama am mag boo xam ne dafa nelaw, muy Oustaz Cheikh Diop. Li may wax nag, am na ñu ko xam, bokk na ci ñi daan ñaanal Ousmane Sonko, te nag ku ne xam na ko ci ñaan moom. Mas naa ko jokkale ak sëñ Abdou bi ñuy teg 500 500 yi yu njëkk yi, bokkoon na ci ñi ko nemmeeku tuut, bokkoon na ci ñi ko defoon. Bi mu feebaree, wax naa ko ay nit. Xëy na booba itam kon dañ leen di xiixaan, ndax ci koor gi la feebaroon. Xëy na loolu mën naa tee ñu dem fa, waaye do dana jekk nag, parce que ñi nit ñi, ñu baal ma, waa Pastef responsable yi nañ ma baal, nit ñi topp ñu leen, Ousmane Sonko la ñuy topp. Waaye nag ñoom ñi tax comme gisuñu Ousmane Sonko, Yàlla def na ñoom ñoo tax ñoom ñoo fi nekk Ousmane Sonko, dañuy am yëg, ndax Ousmane Sonko mënut a yëg ñëpp, ndax mënut a dem fépp. Tey jaadu woon na tey ku mel ne kooku nga xam ne mooy Xalifa Njóobeen jóge fi, jaadu woon na ñu dem jaale ko, jaadu woon na biñ feebaree ñi ko yëg seeti ko. Bi mu nelawee, ñu bari ci responsable yi envoyé naa leen ko, yëg nañ ko, mais kenn tegewu fa tànkam, kenn jaale fi. Mel na mu Awa Seck moo ma woo, ma ne ko jéggal naa la ndax situation mooy Awa Seck booba nekkagul député. Am na ci ñeneen ñoo xam ne nii yëg nañ ko, ku ci mel ne Saliou Dione, moom itam ñëw na fa. Kon nañuy bàyyi xel nit ñi. Bari na ñu mer, bari na ñu mer, mere wuñu Ousmane Sonko parce que neexut a jotati, parce que Ousmane Sonko neexul jot jamono bi ndax situation bi ak fi mu nekk. Mais ñi nga xam ne ñoo leen nekkal ci gox yee goxaat yi rik, nañuy bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo leen toppoon ak ñi nga xam ne ñoo leen daan ñaanal, donte ñëpp mënuñu leen bàyyi xel.